Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen a nuyu ci ku nekk ci turam ak santam. Defoon nañ ko daaw, fekkee ko ren, dañuy baaxental fii ci Washington West African Center. Sukuri ndogu bi nga xam ne dañ koy jox suñ kilifa yi, suñ yaay yi at bu nekk. Alhamdulilah, ren ji nag dellu si waat nañ. Lii ngeen gis nii yëpp maalo la. Gis ngeen fii nu mu feesee. Pël yeeg Joolaa yi nag xam naa ne dinañ kontaan. Gis ngeen saako maalo yi nii. Amin, su ko defee meer yi génn si rek ñu jox leen ko. Du ne suñ yaay yeeg suñ kilifa yi amuñ lekk sax si kër gi, waaye aada la, cosaan la, diine la, lu baax la ñu faral di ko def, di leen bégal waxtu bu nekk, di leen ko jox rek. Moo tax ñu ñëw pour indil leen lii. Waaw, loolu saako maalo yaa nekk noonu ngeen gis noonu. Gis ngeen lii kat sukur la. Sukur suñ leen joxoon daaw it mu ngi nii ñu indiwaat. Gis ngeen ko nii, restaurant Depot lañ nekk. Yii nii yëpp sukur la, carton yi ngeen gis nii yëpp sukur la. Amin, du si dem ni 100 dinañ ko joxe. Lii tamit nag tamaate la, tamaate lu xat bi. Ahankay, ñu bugg a togg ceebu jën yu xonq cur ak am yeneen yu saf safal yi yëpp. Tamaate baa nekk nii, lii yëpp ay carton yi tamaate lañ. Am nañ dugga mu sew mi tamit, am pompiteer, liñoŋ, am poti meew ak li nga xam ne mooy ndawal yi tamit am nañ ko pour meer yi ci bés bi rek. Kon su ko defee na meer yi am fexe register pour ñu ñëw jël si ko. 100 meer lañ nekk di kéeta fa ci bés bi. Kon bu ko kenn mbootee, register leen meer yi, wala for more information mun ngeen ñoo call ci 404 593 6215, 404 593 6215. Ndugga mi nag pour jàppale meer yi rek ci sukuri ndogu bi. Amin, nga xam ne aada ak cosaan la, kon bu ko kenn mbootee. Su loolu weesoo yi tamit dinañ leen amal iftar. Amin, ñu ngi toggal loolu tamit ci biir weeri koor bi. Kon ñu ngi leen a bëggee, leen gërëm, leen sant. Asalaamaaleykum.